Tunnelu ginnaaw bi, ginnaaw raay bi rek. Tunnelu ginnaaw raay bi, waaw.
Sa taxawaay te bàyyi xarit, ndaxte kiñ ne moom moo ko def te wóoruma ci waxu sénégalais yi, ñoom ñëpp suñu raq lañu. Xam nga duñ ne moom la parce que wóoruñu, gisuñu, fekkewuñu, waaye ci waxu sénégalais yi rek lañ ko déggee. Mu nekk lu metti, lu tax man dama bàyyi woon xarit, mais dafa tax ma gën a bàyyi xarit. Man
Ndax yaak Nabou amoon ngeen relation?
Ah waaw, Nabou suñu raq la presque petit. Xëy na bokkoon na Gazelle, peut-être bi mu ne bokk Gazelle di fecc ak Ndeye Gueye, man boobu génn naa Gazelle, maa ngi woon defar les Lions, mais ñoo ko yar. Suñu raq la, suñu xarit la. Peut-être daaw ñu wax téléphone lu bari, mais des fois mu gis dara, magu jàmbur envoyé ma message, mais du koo xam ne dañu sekk tout le temps dañuy wax wala dañuy demalante. Voilà, raq la comme fecckat yëpp ni ñu nekkee suñu raq, nekk suñu xarit, nekk suñuy doom.
Tey loolu nga leen xaar ci justice ak insécurité bi nga xam ne mi ngi daw ci dëkk bi?
Waaw, justice moom incha allah xam naa ne ñoom seen liggéey rafet na te li war ci ñoom dinañ ko def. Man loolu yaakaar naa ko, ndax ñoom ñun ñoo tax ñu nekk fii. Voilà, xam naa ne incha allah lépp dina leer bu neexee Yàlla. Yal na Yàlla leeral lépp rek te Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot yi. Voilà.
Mais association des danseurs, yow da nga ci bokk. Tey ngeen war a def conférence de presse, lan moo ci war a nekk seen taxawaay?
Waa association des danseuses, may nuyu suñu président Pa Moussa Sonko. Ndeysaan, boobu ba tey mu taxaw ci taxaw bu rafet, que ne woon bu kenn wax nañ leen dal, parce que dañu am métit te li mu wax dëgg la. Ñëpp a ñàkk, mais ñun fecckat dañoo ñàkk. Tey ñuy jouer théâtre dañoo ñàkk, tey artistes yëpp ñoo ñàkk. Voilà, Pa Moussa tey dafa ne woon ñu daje fi ñun ñëpp, ndax keroog nekkoon nañ fi, mais moom mooy suñu président, ndax moom lañ ko teg, mooy suñu njiit, lu mu wax loolu la ñuy def. Que ñun ñëpp ñu tase fi tey gisanteeg yaay Aziz Dabala, massawu ko, massawu waa ginnaaw raay, di wax ne métti na, métti na ci ñun ñëpp, ndax ba mu amee ba tey kenn nelawul. Yaakaar tas na ci xale boo xam ne mën naa ne jamono bi moo fi tegoon loxo te ñëpp nangul ko ko nag, fecckat yëpp nangul ko. Loolu dañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla xare aj na fi daw si. Mais artiste ñëpp a ngi ñëw, ñoom Ndeye Gueye ñëw nañu, Oumou Sow a ngi ñëw, ah ñëpp a ngi ñëw daal. Di ngeen gis ñëpp tey incha allah, di ngeen ci gën a waxtaan, ndax mën naa ne man mënuma sax wax, mais metti na daal.
Nga wax.
Mais lu mel ni naka la mën a, lan la mën a def ci image yu danse?
Man dama naan est-ce que danse amati na? Man laa mën a wax am na ba tey, mais da ngay ñi doon fecc sax dañuy découragé, parce que man am na xale fecckat bu ma ci jot tey, sama doom Ndeye Yirim, ñuy waxtaan, ndax man maa ko jàngal aar, ma xam ko, yar ko ci li nekk ci man moo nekk ci Ndeye Yirim. Que ma déggoon ci problème bi ñu boole ko, mais tout le temps bu ma wooyee yaay dama naan ko dalal, yow doo bokk ci dara, ndax dama ko xam, dama ko yar, te li nekk ci man moo nekk ci moom. Voilà, mu ne ma bàyyi naa fecc, ma ne ko bul bàyyi, xale nga, continuel. Te fecc mën naa ne aar la rek loo xam ne xale yi dañ koo gis di topp ci ñun, te yaakaar naa bu fekkee ne dañoo gis lu ñu ñun li ñu fecc ci aar def ko mu rafet, te gisuñu ci ñun dara lu ñàkk fayda, bu ñu toppee rek dinañ dem. Xaw ma nag léegi xale yi lan la ñu bëgg jublu ci aar, mais lu doy waar la daal. Mais fi mu ne moom artistes yi, fecckat yi surtout, ñu dal, ñu wàññi tuuti, xoolaat seen vie, xoolaat ni ñuy feccee. Am na fecc yoo xam da ngay gis tey ñu koy fecc, du fecc bu rafet, ay fecc bandi yi yoole yoole amul sens.
Jigéen feccal sol lu jot fecc, boo waree lëmbal nga lëmbal, boo waree baara mbay nga baara mbay, xam nga génne suñu culture, mais pas que niñ koy defee léegi ñu wàññi tuuti, xam ne àdduna bi dafa jeex ba pare, dara jaru fi dara. Voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal Aïda.
Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan.
Merci beaucoup.
Dafa am yu bëri yu nga xamante ni neexu ko woon. Loolu aussi lan nga siy wax?
Loolu Nabou moo ko wax.
Ci PV d'enquête yooyu.
Ah, loolu leeru ma, parce que man lu ma xam laay wax, lu ma xamul du ma ko wax, parce que comme ni ko tous les Sénégalais yégee, man noonu laa ko yégee. Xaw ma, parce que man Nabou Leye bi ma ko gëjee gis def na 2 mois. Su ma juumul maa ngi ko mujjee gis tournage clip bu Tarba Mbaye, te clip bi léegi mu def 2 mois, léegi ñu dugg ci 3 mois. Tournage bi laa ko gëj a gis, parce que moom moo doon jouer kii bi quoi, boobu laa ko gëj a gis.
Mais Mamadou Lamine Diaw bi ñuy wax ni moom moo ko faat ci ay loxo boppam, yow jotoon nga ko xam wala?
Mais est-ce que aussi est-ce que
Xaw ma ko, barki alxuraanu karim, parce que Aziz day am ay yeneen booy yu ko yu muy xam yoo xam day da leen di xam, man du ma leen xam, man aw ma jot, parce que dañuy jaawale jege ak jaxasoo. Yéen ñii da ngeen yéen a ngi taxaw, yéen ay journaliste ngeen, mais est-ce que yéen ñii ku ci ne xamante ngeen seen biir à 100%? Pourtant da ngeen di sekk liggéey di daje, mais xamante woo leen à 100%.
Mais Samba, li ma bëgg a laaj aussi mooy est-ce que du nekk en quelque sorte gàcce ci yéen ñi nga xamante ne ay danseurs ngeen, da ngeen di fecc, tey lu musul am peut-être mën naa wax Sénégal ki nga xamante ni day fecc comme yéen ñu tuumaal ko si double meurtre, même bu fekkee si tuuma la ñu toll.
Ah, man de affaire yi ni ko sénégalais yi déggee laa ko déggee, ni mu bettee sénégalais yi noonu la ma bettee, parce que tamit affaire u rey dafa war a jeex Sénégal. Sénégal kuñ dox ba gis nga yor paaka dongu guddi, dañ laa war a defeere 3 at ci kaso bi, parce que ndaroo jàmm. Bakkan dafa foor, nit du ginaar ba bu la neexee jàpp rey. Ay milliards sax jarul loolu pour man. Voilà, justice bi nag ñu ngi kontaan ci ki yoroon enquête bi, Adramé Fall lañ koy xaw ma, ñu ngi lay sant di la gërëm, barki alxuraanu karim. Def nañ ci liggéey bu am solo, même pas une semaine ñu jàpp ñi def affaire bi. Sénégal gi yëpp ñoo ngi gërëm police Sénégal, police DIC, parce que Adramé Sarr, parce que tamit lii nii dañ ci war a taxaw. Ku rey, comme ni ko Aziz ñëwee waxoon suñu kër di ma jaale si, ku rey dañ la war a rey. Ah, loolu bu fi ñëwul nii Sénégal kenn xamul fu mu jëm de. Voilà, dafa war a jeex.
Lii nga xamante ni bii dafa impliqué ñaari acteur danse, muy Nabou Leye ak Aziz Dabala, yàlla na ko yàlla yërëm. Lan ban image la mën a indi ci monde du showbiz, rawatina ci monde danse bi daal ci de manière
Du voilà, du monde danse kese, parce que lii nii tous les sénégalais wala ci àdduna bi war nañ ci mën a tirer ay leçons, war nañ ci tirer ay leçons, parce que àdduna bi kenn xamul fu ñu jëm. Allahu axlam, yàlla rek moo xam ki def, mais enquête bi def na liggéeyam, na sénégalais bàyyi enquête bi eggale liggéeyam, yoon def liggéeyam. Nit yàlla suñu borom dafa fonk doomu aadama, yàlla dafa darajaal doomu aadama, yàlla dafa darajaal doomu aadama. Nit rek màkkaama la doon nit rek.
Sangu ba set dem Kolobaan ñëw rek, màkkaama suñu borom la, donte yoroo 100 francs. Kon nit Yàlla mi ko dara jaal du nangu dara loo xamante ni lu ñàkk fayda la ban nga ñu jël bakkanam ci nii. Voilà.
Mais lan ngay ñaax aussi sa frère yi nga xamante ni ñu ci showbiz bi d'ailleurs, ñu moytu mauvaise fréquentation, ndax léeg-léeg da koy jur yu mel nii?
Li may joxe daal du ci showbiz bi kese, parce que lii ku ne mën nga ci tirer leçon. Fréquentation bu bëri baaxul, nit du disponible, nit da ngay ñàkk jot. Boo ñàkkee jot léegi nga jot li ngay am, li ngay daw ci at li nga bëgg a am. Nit du am jot. Man de aw ma jot, man fréquenté wu ma kenn. Nabou Leye xaw ma fu mu dëkk. Billahi wal kitaabi wa rabul kaabati, bu fekkee lii may wax du dëgg, Yàlla naa topp Aziz. Mais man fréquenté wu ma kenn. Na ci ñëpp tirer leçon. Fréquentation bu bëri, toog ak kii tey, bu subaa nga toog ak kële, loolu na ci sénégalais yëpp bàyyi xel. Waaw, parce que dëkk bi dafa toll foo xamante ni man daf ma yéem quoi, vraiment, voilà.
Merci.
Ok, merci.
Mbokk yi, ñu ngi fii ci huitième jour bi. Xam nga Papa Ndiaye moo ñëwoon andi njaalam. Papa Ndiaye cu mu ngi noonu di wàññeeku.
Di leen wax ni dañu ñàkk sunu rak, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéex a ñu suuf oyof ci kawam. Ah, ngeen jégal ñu rek nag, tey moom loolu rek lañ mën a wax. Ah waaw, ngeen baal ñu rek ba beneen
Nit ñi dañuy dégg ñuy wax rek, wax ji bari lool, ku ci nekk di revendiquer man Aziz lii ak lii. Lan moo waral coow lu bari lool ba nit ñi di wax wax jooju?
Waaw, ki faatu moo toll noonu, ki faatu moo toll noonu. Yàlla moo def. Aziz dafa bëri woon jàmm, am kook ñëpp, dafa bëri kaf. Yàlla na ko Yàlla yëre te xaare ko àjjana rek. Sunu rakk jooju jàmbaar la woon de. Loo waxoon nag mu ne sama yaay, sama yaay, sama yaay. Jégal leen ñu rek, ah, ñu ngi tuub nag, ngeen jégal ñu rek ba beneen yoon. Ah, jërë ngeen jëf gaay.